Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar bi.
Jërëjëf oustaz, delloo ziyaar itam. Yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi nag dafay ñëw ci ku nekk biti réew te di déposer kayit mu xaw jafe. Yaayam mën na ko defal, maanaam way juram mën nañ ko defal, moom mën na ko defal boppam. Li ma koy jox mu di ko def nag, incha Allah, su koy def day jëkk a tudd turam moom bu jëkkee, maanaam bu fekkee commencé na jàng Faatiha ak saatu ala nabi, tudd turam. Bu tuddee Moor, mu tudd, mu ne Moor, doog a wax li muy zikkar. Lan lay zikkar? Day wax uutiya kitaabahu bi yaminihi. Benn yoon la koy wax moor bi, mais da koy def uutiya kitaabahu bi yaminihi bi, daf koy def 84 yoon, mooy 84 fois. Mais diir bi mu koy def, weer la koy diireel di ko def. Weer boobu mu koy diireel di ko def, su calculer kat uutiya kitaabahu bi yaminihi mooy tolloog lim bi ñu soxla, te lim bi ñu soxla mooy innahu la du hazin azimin. Kon nag 30 fan lay jël di zikkar uutiya kitaabahu bi yaminihi, bis bu nekk 80 yoon, 80 yoon ak ñeenti yoon. Bu yaayam mën na ko defal, papaam mën na ko defal, mais ku koo koy defal nit daal, da ngay jëkk a tudd turam doog a commencé uutiya kitaabo. Bis bu nekk turam ngay commencé. Bu dee moom moo koy defal nag, du jar mu tudd turam. Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.